Hi, I am Abdoulie Njai, National Assembly member for Banjul Central. I took lots of money from my pocket, told Clerk's office I wanted to build an office in Banjul, but I spent all the money. Let me show you what I built with all the money from my pocket. I built this nice big house for my family. I then told Clerk's office I built the office at my family home. I just lied and stole money.
So yaa ngi gis ne loolu moo nekk. Lan mooy sa, soo seetaanee façon gi vidéo bi nii, lan mooy sa reaction?
Unfortunate.
Waaye loolu tamit, I think ne mun nañ koo saafaral because of man gëm naa ne affaire si mu ngi fa already. Te fu mu nekk nii right now, community bi ñu ngi koy use. Ownership bi, suñ ko mënoon a transfer even to the National Assembly with the clear understanding that this is for the member for Banjul Central. Ku ñëw rek moom, this because of suuf bi. Once suuf bi, the ownership is clear and the property ownership is also clear ne this property belongs to the constituency of Banjul Central. Loolu parliament mu ngi ko am ba pare. Keneen su ñëwee sax amul benn choice because you have to hand it over. It don't belong to any particular individual. It belongs to that constituency and it belongs to ndax loolu
So foofu foofu exactly, initially sax ñun, initially, like I told you, that was our initial plan ak yëpp nii, you understand? But xam nga, when some things come up ak yu demee noonu and you hear divergent views, because man am someone koo xamante ni tey, in as much as I was just trying to make a clarification as to the post that actually they made. Understand nga? Post bu gaay make, things yi nga xamante ni they are untrue, I had to decipher them and debunk it. Things yi nga xamante ni there's some truth in it, we had to clarify exactly what the genesis was. Understand nga? Loolu mooy woon suñu rôle. So da ngaa gis ne wax su jógee tam, you understand, man criticism su jógee, I always try to make the best out of it, especially when it's constructive. Am na ñoo xam ne they reach out to me, understand nga, with very good ideas ak yu demee noonu nii. Based on lu ma la wax nii sax, some of it, it came from people ñi nga xamante ne tam tey ñu ngi feel ne in order to, you know, be a bit more protective of me ak yu demee noonu nii, that handing over stuff ak yu demee noonu yëpp, we have to find an alternative towards that. You understand? Because in the future it might bring issues. Xam nga tey, let's say the owner of the property ak yu demee noonu yëpp nii, xam nga tam tey su nekkee is a proposal from me to actually do that type of thing, let's say with the office or with the assembly ak yu demee noonu nii, xam nga foog agreement am from both sides.
Exactly.
You understand?
Yes.
Waaw, te man make naa ko very, I made it very clear suma post bi, ma ne soo gisee space bi ñu hand ko over, it's because of me. Understand nga? Soo gisee ñu jox ma space bi, it's because of me. Xam nga tey soo nekkee a public figure tey, especially ñun ñi nga xam ne we are politicians tey, dina am a lot of people ñi nga xam ne they are admirers, ñi nga xam ne They want to contribute towards the work that you do ak yu demee noonu nii.
Waaye li mun naa nekk sa legacy tamit. Exactly, yes.
That was the reason why all these things came up. Understand nga?
Yes.
Ba I was able to have this space ak yu demee noonu yëpp nii. Tey nit mun naa question mu ne, ok, lan moo tax uti, dem leen uti office ak yooyu yëpp dañ def.
Waaw, gis naa ko, calculations of how long, much la moo
waaw, understand nga, waaw. So buñ demee ba def loolu noonu, ñu gis loolu cost bi lu moo nekk. Understand nga? Loolu definitely dafa mel ni you are running at a loss, parce que yow dafa mel ni yow li nga am yëpp after loolu si office bi nga koo def. So make any sense. Te lii dafa nekk loo xamante ni tey pour public bi la. Understand, defaluñ ko suñ boppa. You understand? Pour number one, make easy suñ liggéey bi. Nit ñi mun a xam ne, ah, député bi de fi mooy place am, soo ko bëggee gis fi nga koo fekka.
Fekka, waaw.
You understand?
Waaw.
Pour mun a make sure ñu accessible, pour mun a make sure secretariat bi dox normally, am secretary, am proper filing system, am everything yëpp, understand nga? So lii mooy woon idea bi, suñ intention was very clear and it was very pure when it comes to exactly what we wanted to offer. Dañ ko launch publicly for everyone to see, understand nga, ak yëpp. So amutoon any ambiguities. But dañ feel ne daal moving forward, based on different inputs suñ jël, this thing we have to make sure amicably ñun ñu take up the initiative. And we've actually discussed this at our own level. We've taken up the initiative. We are going to, we'll be coming out soon.
Soon.
To really talk to the public as to exactly what we've decided when it comes to, you know, moving forward ak yu demee noonu yëpp nii, because lii nekkul ne dañ bëgg a ut short term resolution.
Fix,
Understand nga? We want to have a permanent, understand, resolution when it comes to this ak yu demee noonu. And we will do it in a way bi nga xamante ni we will be vindicated and every single person will know that, understand nga, ñun we are actually giving to society, but we have nothing to take from society, basically.
Okay.
Yes.
So dinañ daaneel fii nii. Am na, of course, video bi boo xamee ne dinañ ko flash. I think it was just a 1 minute video. Video bi ñoo xamee ne xamun Dinañ foog ne it's a real video. But obviously ñu xam, dinañ xam ne straight away it's a artificial intelligence la gaa use. Te pages yooyu noonu dama leen dee follow. In fact, I had a similar query with Honorable Madi Ceesay.
Oh, yeah.
Amoon na benn vidéo bu mu wax ne fi fence bi, ba ma ko interview and pour mu leeral loolu. Vidéo bi moo nekk nii.
Hi, I am Abdoulie Njai, National Assembly member for Banjul Central. I took lots of money from my pocket, told clerk's office I wanted to build an office in Banjul, but I spent all the money. Let me show you what I built with all the money from my pocket. I built this nice big house for my family. I then told clerk's office I built the office at my family home. I just lied and stole money.
So yaa ngi gis ne loolu moo nekk. Lan mooy sa, soo seetaanee façon gi vidéo bi nii, lan mooy sa reaction?
It's unfortunate. Man daal, I just have just one thing to say. Nañ dee bàyyante xel trop. Yeah, because nit ku nekk dafa am aaxa de. Nit ku nekk dafa am aaxa, and these things might be fun. You understand?
Some people are seeing it as a joke.
Some people are seeing it as fun. Ak yu demee noonu. You just take up anyone's picture or anyone's knee, you know, you just do this AI stuff ak yu demee noonu. Or you just write whatever you want and just you post it. And Waaw, yeah.
te yaa ngi ree.
Ba pare ñu ne xaalis laa jël. Xaalis bu bari ak yooyu noonu, sampa ak yu demee noonu.
Taax boobu noonu.
Exactly, yeah. So xam nga tey ku seetaan lii, te majority of Gambians, number one, they do not verify. They don't know us as a person. They don't know our personalities. They will just ne kii ñoom ñëpp a em National Assembly, wala nguur gi ñoom ñëpp a em, gars yi nii kirib karab nii. You understand?
Am na ñeneen nit ñoo xam ne sax they even express some sort of disappointment because of Ñoom fu la gars yi tegoon.
Yes, of course. Of course.
Ñoom dem ne Maam Laay.
Of course, of course.
you know, Xoolal ma,
yeah, of course, of course, yeah, of course, yeah, of course, yes. That's how we are known. Exactly, yes, yes, yes.
Ñu ne Maam Laay, comme xam nga fi leen ko tegoon.
Exactly,
xam nga young, energetic, naka lañ ko wooyee, parliamentarian koo xam ne déggoo rek la taxawoon.
Exactly, yeah.
Lu ko dugal si lii.
Exactly, yeah.
Xam nga ay yooyu noonu. Xam nga léegi-léegi maire yi seetaan vidéo bi.
Of course, no, no.
And they don't know technology. Ñoom xamul AI.
Yeah, people, what they see.
Waaw.
You know, people, you know, we are not wired like that to vet certain things. We don't even have that time. So whatever is given to us, that's what we consume. Understand nga? That's what we consume. Waaye nag aduna bi moom, nit ku nekk tam dafa am aha. Dafa am aha. Waaw, in as much as whatever you do, tey su nekkee ne sax you've gotten your way fii si aduna bi, ëllëg si biir loo mun a def nit ki di nga ko ko fay. You understand? Waaw, loo mun a def nit ki di nga ko ko fay. Parce que aduna tey, suñ diine sax daf ñu wax nit koo xam ne sax dafa def dara, nit koo xam ne sax ku def dara la ak yu demee noonu. Understand nga? Soo xamee dara si moom loo xamante ne mun nga koo xelal sax, yow xelal nga xelal ko. Understand nga? Loo xam ne koo xam ne dafa def dara sax tey, understand nga? Yow sax dafa correct sax pour kooku nga expose ko. Let alone loo xamante ne nit ki, understand nga, xamuloo na dafa def wala defut. Yow nga bindal li nga bindal rek, o nga just defal this AI stuff nga post ko ak yu demee noonu, demean nit ki, wax loo xamante ne amut. Yow nit ki xamuloo ko sax, xamuloo fu mu dëkka, xamuloo si lan la nekk ak yu demee noonu nii, just def ko rek pour am likes, pour mun a, I don't know, monetize whatever li nga def, pour mun a am boost si yow sa entity ak yu demee noonu without verification ak yu demee noonu. Xam nga yow, the type of work you do, you know how important information is.
Of course.
Understand nga? Soo gisee tey yow every time yaa ngi complain about access to information, dañ bugg a dem lifin bi kirib karab nii nii nii, understand nga? Because da nga bugg a yow final end result bi ngaa génnee, the end product bi ngaa génnee si biti, dafa bugg ngaa génnee loo xam ne ëllëg si biir kenn du la question.
Exactly.
Loolu mooy ethical journalism.
Of course.
But unfortunately dañ nekk in a world bi nga xamante ne tey nit mun naa jël phone am sax nii ne automatically rek dugga si scene bi. Amul any regulation, amul any whatever ak yu demee noonu. Tey within seconds tey mun nañoo jël nit rek ñu yaaxa adunaam yëpp. That's the unfortunate part. And it's just rather unfortunate ne era boobu lañ nekk right now. So ñun at our own, suñ diine sax lu ñu jàngal mooy, understand nga, yu bari noppi si rek. Ba tey si nga suñ la tuumalee, understand nga, yonent bi sax moo ñu jàngalu da ngaa génn nga leeral. Soo leeralee nag nga toog nga seetaan. Yàlla nag mi nga xam ne moom moo xam yëpp, mi ngi gis yëpp. Rek ko si biir Yàlla dina def the needful. You understand? Waaw, so it's just an unfortunate predicament.
Yeah.
But I think we just also have to propel ethics in whatever liggéey bu ñu munti def, regardless of, because nu mu tuwaati, ñeme Yàlla moom ñeme Yàlla rek, nekkul ne ku nekk public office la wala président bi la wala ministre bi la ak yëpp nii. Fii Gambia la, ku si nekk Ñeneen ñu ngi def yu garaaw ñoo xam ne nekkuñ public officials sax. Things yu garaaw mu ngi happen, ay nit ñu ngi rey nit fii, ñu ngi jàpp ay sàcca ak yu demee noonu. Soo def lu bon moom, whether yaa ngi si kaw oo yaa ngi si suuf moom, def lu bon la rek.
Waaw, lu bon, lu bon la, waaw.
Waaw, so nit ki si lu mu mën di nekk rek, the ethics should be there. So doo mën a target a particular cohort of people rek nga ne ñii moom because of, okay, you don't like what they are doing, or maybe, let's say people are not satisfied with the work they are doing rek, whatever loo leen def rek noonu is a merit. No, it's not a merit. At the end of the day tam, understand nga, nit ki daal lu mu def rek boppam, waaw.
Then finally, Of course, jërëjëf.
something we had to, yeah.
Ñëw neen si end of the interview. Kontaan naa trop. Ma foogoon ne dinañ doon am short interview, waaye xam nga wax yi nii moom rek. Wax moo dee jur wax.
Of course, yes.
Waaw, so dañ ko waroon a try pour definitely, exclusively, conclusively address. So comme nu nga ko waxee, ñu ngi bàyyi xel si soon, si weeks yi, coming weeks yi, lan moo nekk di final, you know, decision si, because tabax neen property bi, mu ngi fa, constituency bi mu ngi ko use. So dinañ xam lan moo nekk di final decision. Any last words boo am pour Gambians yi? Anybody that you want to loo, any your last words?
Yeah. Well, maa ngi, nu mu tuddati, first of all, maa ngi laa gërëm di la sant si li nga provide this opportunity pour mun a am this type of discussion. Because yow moom, you know me very well. Yëfi interview stuff yi nii, it's not really my thing. Man, what I do rek, man su ma amee activity, ma am na suma ay publicists ñoo xam ne ñu ma dee postal, su ma defee dara rek ma post ko ak yu demee noonu. Loolu yëpp nekku ne dañ ko dee def sax pour ngistal, waaye pour nit ñi mun a toppa suñ liggéey, mun a xam dañu def suñ liggéey wala déet. You understand? So I'm not much of a media guy. So moo tax liñ ma dee gis si media sax duy bari ak yu demee noonu. Waaye tam, soo gisee tam even ñu accord this type of interview is because tam xam nañ ne you are a very credible entity ak yu demee noonu. And you will treat us fairly because tey, question si nga maa laaj tey, ku ko déglu sax dina xam ne li nekkul question yoo xam ne nit ki da nga koo nekk, da nga ma nekk di favor ak yu demee noonu, because they are very pertinent questions. So ñun lii lañ dee bugg a tam si liggéey bi moving forward, te lii lañ dee expect tam from every other person. So it's a message of just assurance to Gambians, you know, to our constituents, to our well-wishers, and, you know, everyone koo xamante ni tey mu ngi ñoo toppa, di toppa suñu liggéey te di am yaakaar si ñun ne lii moom, public office moo mel nii. Public office mooy place boo xam ne soo demee ba nga xamante ni dem nga, nga jànkuwante ba nga win place nga toog fa, nekkatuloo same person bi nga nekk. Understand nga? Xam nga tey suñ toogoon rek ñu post benn Famara something ak yu demee noonu. Yow yaa njëkk a laajte sax, waaw, kii ban relevance la am, kan mooy Famara, lii, lii, lii. Waaye soo demee ba nekk in the public domain, foog nga dee expect anything. Waaw, yeneen yi mun nga am na benn kilifa bu mag si dëkk bi tey, bu mu gisee all these things, daf ma call, mu ne, "Ablaye, ñun moom miin nañ lii, ñun bër bu set ñu aj suñ nataal." Loolu moo wax. Understand nga? Waaw, xam nga, waaw, mu ne focusal sa liggéey rek, bul nangu dara di reeñ la ak yu demee noonu. Understand nga? Just send, wala jox ma motivating words ak yu demee noonu nii nii. You understand? Xam nga rek, so it was very motivating. Ma xam ne tam it's part of it, xam nga. So, Waaw, ñun moom ñu are in the public eye.
comme nu ko Olof de waxee.
Ku boot bukki xaj boobu la, waaw, we are in the public eye. So understand nga, waaw. So da ngaa gis ne ñun, technically we are used to these things because soo nekkee public office tey, understand nga, ñun façon information bu nekk la ñoo indil. You understand? Waaw, da ngaa toog sax nii nii nii, ñu ne la, ah, maa ngi dem place sangam, lii laa fa dégg ak yu demee noonu. Fekk yow ndeysaan sa liggéeykaay nga am sa kër, dem dëj yi, dem ngénte yi, dem lii, koo mun a seeti seeti ko, yaa ngi dimbale koo mun a dimbale, ñëw toog jàpp sa njàmbur. Fu lu nekk ngaa dégg, def na lii, lii la def. Understand nga? Dem na fii, téye na fii, bàyyi na fii, kirib karab. Doo dee xam sax wax yi nii fan la dooree ak fan la, naka la di munee xalaat lii sax ba di ko, understand nga? So xam nga, it's a public office, so da nga dee dem ba at the end of the day, da nga dee bàyyee Yàlla sa yëpp. Waaw, da nga dee bàyyee Yàlla sa yëpp, nga xam ne yow loo am rek mooy yow liggéey bi ñu la dénka, nga make sure nga def ko to the best of your ability. Nit rek nga nag, di nga am ay manqué manqué ak yëpp, waaye li si des moom da nga koo bàyyi si loxo Yàlla rek ak yooyu noonu. Certain things you cannot control it, waaye just as a means of assurance rek to everyone that believe in me and the work that we're doing, and people especially that are our admirers and our fans and are following the work that we do. Anyone that is following my work keenly, man kuy toppa suma liggéey keenly, di nga xam ne ñun tooguñ. Understand nga? Waaw, we are doing a lot of initiatives in our communities. We are helping people to the best of our ability. Tey when it comes to education, tey Projects about around education ni, understand? Ku dugg suma page bi di nga ko gis. When it comes to, you know, social upliftment, understand nga, through commercial means ak yooyu, ñu ngi dimbale nit ñi. When it comes to private people to people ndimbal, ñu ngi ko def si sutura te jóguñ wax ko fenn. Sports bi ñu ngi see contribute, yaa ngi understand? Recently rek suñ Solar Lumina project bi nii, understand? Area si nga xamante ni ak yu demee noonu, waaw, ñu ngi electrify community bi. We are doing our level best, te loo xam ne sax loolu bokkut ci suñ liggéey. Am na yeneen institutions yoo xam ne ñoom loolu ñoo war a def liggéey boobu noonu. Understand nga? Yépp pour make efforts rek, understand, education, scholarships ak yooyu noonu, fu ñu Yàlla mun loo si suñ kàttan, we are doing it. At the end of the day, that's the best we can do. Understand nga? Ñu ngi represent nit ñi. Yow xam nga ma si parliament bi, like anything lu ma gis loo xamante ne tam lu yóbbu nguur bi kanam la, I will advise.
Of course.
Lépp loo xam ne ànduma si, ànduma si, understand nga? Yeneen sax mbir yu controversial mu ñëw, let's say the draft constitution, the FGM stuff ak yu demee noonu, we had a stance in it ak yu demee noonu. It wasn't popular, but we stood by it. Because dañ feel ne lii mooy nekk loo xam ne moo gën si dëkk bi ak yu demee noonu. So we are doing our level best. At the end of the day tam, we can only be human beings.
Of course.
Understand nga? But nañ ñëpp xam ne ñun dara ci ñun. Waaw, nit ñu xamee si loolu lañ nekk ba léegi, amul dara lu change suñu working pattern, suñu working process, understand nga? We will continue doing what we're doing. We won't be distracted, understand nga? As long as ñu ngi amee place bi, nañ def lu place bi soxla ba Yàlla si mbaaxam saa yu mu paree mu ne, ah, fii dee la sa wërsëg em si lii, then c'est fini. Te soo gisee ñuy work towards lu bari nii, ëllëg si biir dañ bëgg su ñu demee ba toog sax ñu look back of the initiatives we did, of all the things that we did, ñu mun a xam ne dëgga dëgga dëgga, ah, mënuñoo def yëpp de, but we've done the best we can ak yu demee noonu. Te I think man dama nekk koo xam ne man du ma dee bëgga nit di ma praise or di ma liya lii. Man nit mun man I am the architect of my own destiny. I make my own history. Waaw, so ñun suñ boppa, moo tax ma doon wax about the newsletter, about yeneen ak yeneen mbir. Ñun ñooy showcase suñ liggéey ñun.
Very good.
Waaw, man maay showcase exactly to the public exactly what are the things that I have been doing. Si loo xam ne lu nëbbu la ak si biti, loo xam ne sax nit ñi xamuñu woon ne sax ñu ngi si doon yëngatu. Understand nga? Tey through the Public Enterprise Committee rek, this performance contracts ak yeneen nii yëpp yi nga xamante ne government dem nañ ba force ko, understand nga, li fi nii nu mu tuwaati?
SOEC.
SOEC directors yi ak yéen noonu yëpp nii ba nga gis things si door di take a turn yëpp nii, liggéey bu bari lañ si def si So ñun suñ liggéey is vast ak yëpp.
Léegi ñu ngi fay dividend.
So all these things yëpp ñun dinañ ko leeral ba nga xam ne everybody will be able to see everything that we've been doing. Nga xam ne ñun nekkuñ woon ñoo xam ne dañ just toogoon nii rek. Waaw, because xam nga politique bi léegi tam dafa tollu foo xamante ni politicians, they study the human psyche. Dañ dee dem ba xam ne nit ñi moom luñ dee bëgga rek mooy ñu ne, ah, Flex moom gis naa ko fii, gis naa ko fii, gis naa ko fii, gis naa ko fii. At the end of the 5 years, Flex amul anything lu moo show for anything that is pertaining to development, pertaining to liggéey mandate buñ ko jox ak dara. As long as rek nii nii nii, loolu dañ ko war a change. Te loolu pour ñu change ko tam, foog ñun tam ñu dee sacrifice pour change loolu noonu.
Of course.
You understand? Moo tax am na certain things yu ñeneen yi suñ dee complain about certain things nii, ma leen dëgga dëgga man, tey su paasee ngénte yi, su paasee dëj yi, su paasee takkay ak yooyu, li nga xamante ne yëg naa ko, understand nga, su ma fa nekkee naa make sure ma def suma kéemtalaay kàttan teew def li ma war a def yëpp. Su nekkee nekkuma fa, dina am ñen laa yónni ak yu demee noonu. You understand? But suma main core responsibility mooy pour make sure ne maa ngi push legislation yu baax pour réew mi, loi yu baax, maa ngi wax problème askan bi, maa ngi dimbale nit ñi, ona si sutura ak si lu ma mun. Waaye tam maa ngi indi project si nga xam ne tam ngi benefit nit ñi. Loolu mooy lu gën a important man suma liggéey, te man suma focus yëpp si loolu la. Leneen outside loolu yëpp man amalul ma njëriñ, basically. Parce que at the end of the day suñ ma tagga si leneen mbir yi nga xamante ni yëfi social stuff la nii rek, dëgg la si liggéey bi la bokka, waaye at the end of the day loolu lan nga achieve nit ñi, lan nga achieve as a personality, lan nga achieve as a public office holder? So these are the question marks yi nga xam ne mi ngi happen, understand nga? Moo tax nit yi ñu ngi door di rëñ si public officials yi, ñu ngi door di mere public officials yi, kii defu fi lii, defu dara, kirib karab nii ak yu demee noonu nii. It's because dañ war a change status quo bi. Nit ñi ñoo war a door di push, di toon laajte bi. Understand nga? Ay diw sangam ñëw na suma lii, ñëw na suma lële, waaye lan la defal askan bi? Xam nga ñun ñëpp su ñoo gis askan bi rek, liggéey bi dafaa yomba.
Definitely.
Waaw, su ñoo gis individual yi nii rek nii, dañoo dellu gannaaw. Waaw, so man nag loolu mooy nekk suma mission, so si loolu laa nekk di focus, yes.
Jërëjëf, kontaan neen torop. Am neen waxtaan bu gudda ak Honorable Abdoulaye Njie, Banjul Central, nekk independent member, one of the youngest National Assembly members.
Jërëjëf, thank you so much for the opportunity pour ñëw waxtaan ak ñun. Askan wi, yéen dégg ngeen wax bi, neen ko bàyyi over to you guys. Ngeen bàyyi xel, in the few weeks xam naa dinañ gën a am more information si loolu. Thank you so much, Honorable. I really appreciate your time.
So much.
Thank you so much.